Ku góor ki xam na ne danga am jëkkër te mu ngi lay topp. Du ne danga rafet wala danga spécial looloo tax muy def loolu. Da koy def ndax dafa bëgg di la manque de respect. Xam na ne dangay sëy, waaye mu ngi topp sa ginnaaw rekk ndax bëgg a tëdd ak yow. Parce que respecté wu la te respecté wul it sa jëkkër. Te yow mi koy déglu, respecté woo sa bopp te respecté woo it sa borom kër. Jigéen ñu bari ñu tas tey jii duñu wax li tax ñoom ñu tas. Te boo leen laajee tey, mu ne la sama jëkkër deful lii, sama jëkkër def na ma naa. Du mos a wax li am, ndax moom ci wàllu boppam moom moo yàq néegu sëyam. Pour ma dellu si waat ci li ma wax, góor bu xam ne yow da nga am néegu sëy, mu nekk di topp sa ginnaaw pour sonal la, déranger la, boobu góor seytaane moo ko yónni ci sa dund pour mu ñëw yàq ko. Dina la jox xaalis, nga jël xaalisam, nga jël sa numéro jox ko. Buñ la laajee nga ni sekkuñu dara. Bi nga tàmbalee jël xaalisam, fa nga yàqee sa néegu sëy. Même sa jëkkër bu ko xamulee, sa néegu sëy yàqu na. Looloo tax sa jëkkër bu mu lay doog a takk, amoon na lépp, amoon na xaalis, di la jox, di la jëndal lu ne, di def lépp ci yow. Waaye bi nga tàmbalee di def sa yëfi njaalo yu ba tey, ci la léppam yàqu. Fu mu toll mu ngi tëdd feebar, amatul dara, lépp lu mu yoroon dem na. Te xam nga ne mënoo ubbi sa gémmiñ wax ko li xew. Looloo tax amoo dara loo defati lu dul demandé ko divorce pour nga mën a dem sa yoon, ndax fas yéenoo ko wax dëgg gi. Jigéen bu tàmbalee di tromper jëkkëram rek, même bu jógee foofu amaat yeneen sëy, sëy yu bari mu am ko, dina continuer noonu di tromper góor yi rek. Xam naa li ma leen di wax nii dina leen metti lool, waaye li ngeen di def nii, arrêté leen ko, du lu baax. Jigéen bu duggee ci néegu sëy rek waratul di xool ci biti, jëkkëram rek la war a di xool. Dafa war a yemale bëtam yi ci jëkkëram.